Maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Bis bi.
Di tagg Bàmba day tax a ñàkk bàkkaar. Bëgg ko moo gën dëkke def istixfaar. Xooluñu dara Yàlla, Bàmba lañ xool, mooy sunu Yàlla, mooy tawal sunuy tool. Ku wax ji rëy ci yow, demal nga tuubi, sab xolo wow bi kasrati zunubi. Man duma tuubi saay wax te duma rëccu, te ku ma fiir fiir ga sa kaw ci lay rax. Lu toll ne bi yenent bëgg Bàmba, kon boroomu wilaaya du labab sa ngont. Sàkkantu maa ñi ko amul tey coow, di bucci seen làmmiñ yi rek muy joow. Xartaama am jing, xewtaama meemee jaltaba. Meemee ba xëy tax naa ji keekee kaay ba.
Kon ñun ñuy jaamu Sëñ Tuubaa ñu wax ko.
Borom Tuubaa yaa tax ba lépp nekk taaru mulki ak malakut Bàmba yaa jekk.
Waaw, ñun ñuy jaamu Sëñ Tuubaa ñun ñu wax ko.
Ah, ñaaw na nag.
Léegi nag déglu ma nag jee as.
Ñaawul de, ñaawul de. Déglu ma, waaye déglu ma, déglu ma. Temps yii ci ginnaaw maa ngi gis tamit benn vidéo seen yéen seen groupe seen groupe bi.
Non, foog nga wax ma la moo tax ngay jaamu Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa dalaa bind moo tax nga koy jaamu wala?
Déglu ma, Yunus may
Tontu ma si question boobu ngir Yàlla.
Astu, yow mbaa jëloo si café?
Astu.
Yenn café day am ay truc de léegi.
Astu.
Déglu ma, waaw, maa ngi lay déglu.
Astu, da ngay déglu, da ngaa wax ne yow Sëñ Tuubaa ngay jaamu.
Astu. Astu.
Subhaanallahi alazim, maa xam ne da lay leeralal.
Astu, damay laajte ndax yow, ndax Yàlla bi mu lay jëlee ci tokkantalu maniw, di la booleeg lumbu deret, di la tëgg, di la tabax, di la def embryon, def la fœtus, moom Yàlla jëlee la ci loolu noonu, def la jëmm, defal la ruux, defal la yàpp, defal la tànk, loxo, bakkan, baat, bët, gémmiñ. Yaa ngi dégg, juddu jot, Yàlla yombalal la yoon bi nga juddu. Ndax loolu noonu Sëñ Tuubaa da koo fekke? Lii mooy sama question ba nga naan moom ngay jaamu.
Déggoo ma de, boo ci loxo Sëñ Tuubaa la ko jaamoo, la ko jaarale woon. Man mën nar a judd nekk jaamu Sëñ Tuubaa.
Maa xam ne dégg.
Déggoo ma, Sëñ Tuubaa mooy Seydina Mohamed, lu kenn mënta li. Sëñ Tuubaa mooy Seydina Mohamed, mu neex leen mu naqari leen, loolu nit mënu ci dara. Keroog maa ngi leen gis, yéen a ngi si kër borom daaru. Sëñ Maam Thierno Birahim li mu def, am na droit jël ay taalibeem nekk ak moom comme doom yu jur.
Déglu ma.
Ñu naan ay Maam Thierno ngi jël ay doom ak jël ay jigéen di jaxasoo ak ñoom ak Bàyyi leen li ngeen di def, bàyyi leen, gëm leen li ngeen gëm, ñu gëm li ñu gëm.
Fitram moo yàqu.
Sëñ Touba lañ gëm, Seydina Mohamed.
Yow ki nga wax mooy sa Yàlla, tubaab yee ko jéng.
Sëñ Touba Seydina Mohamed lañ gëm.
Déglu ma, ki nga wax mooy sa Yàlla, tubaab yee ko jéng pendant 14 ans, mu nekk ci xolal ci suufu ndigalu tubaab yi, tubaab bi.
Waaye lim fi def kenn def ko fi. Yow lim fi def sa baay def ko fi, sa ndey def ko fi, say maam def ko fi.
Yitteem yëpp ñëw wuy.
Sëñ Touba lim fi def, Sëñ Touba dafa liggéey Yàlla ba xëy wuy ci Yàlla suñu borom. Bàyyi leen ni ngeen mel, ni ngeen mel, bon ngeen torop, waaye yéen te mën a yàq. Yéen ay nit ñu bon ngeen.
Lay waxee, déglul, dama ni la ki nga ne mooy sa Yàlla, ki nga ne moom ngay jaamu, kooku tubaab yee ko jéng pendant des années, anam dafa wàcc. Kooku tubaab moom kii muy ne mooy Yàlla.
Leeralal maa xam ne eggali, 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 ñu ngi lay
Voilà, Sëñ Tubaab mi ngay ne moom mooy Yàlla, kooku tubaab bee ko jéng pendant des années. Tubaab bee toog ba mu neex ko, bind ko lettre ne ko eh kaay wuy si ma, mu bàyyi yitteem yëpp dem ba Ndar wuy ju tubaab bi, daal di signé déportation woom, ñu déporté ko Gabon 7 ans, 7 longues années, 7 années ferme mu nekk Gabon ci ndigalu tubaab bi. Tubaab bi di ko këlli këllee, di ko yóbbu fu ne ci àdduna, demal fii mu dem, toogal fii mu toog, defal lii mu def. Après yow nga ne yow kooku mooy sa Yàlla quoi, kooku ngay jaamu. Après yow nga ne yow kooku ngay jaamu. Lii laay waxati ci endoctrinement bi ñu endoctriné Sénégalais. Lii mooy seen pas-pas, dama leen koy wax ngeen ne maa xam
Sama xol bi dafa xaw a mel ni lu res quoi.
Di ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax, ngeen tapoté ko, ñu leeral dëggu Yàlla bi.
Di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu boole ñu sàmm, saxal ñu ci njub, musal ñu ci tasawuf ak i loram, musal ñu tasawuf ak i mbonam. Tasawuf ak i loram ak i mbonam day waral nit dem ba du xàmmee boroomam ak moroomam. Loolu nag alkaange lay jural doomu adama, toroxtaange la koy jural. Li suñu borom subhanahu wa taala di wax naan summa radadnaahu asfala saafilin, ginnaaw ko ñu dem ba gën a suufe bàyyi ma. Ulaika kal an'am bal hum adal, ñi bàyyi ma yi sax ñoo leen tane, bàyyi ma yi ñoo leen gën. Ndax bàyyi ma du jaawale boroomam ak moroomam, bàyyi ma du jaawale boroomam ak li nga xam ne mooy moroomam. Mu ne ñoom ab nit mooy seen Yàlla, mooy tawal seen ay tool. Waaw, mu ne léegi wax ji kum rëy ci yow demal tuubi, moom du tuub ay waxam. Waaw, donte ne lii waxi ku féeteerlu la, waa kay waxi jaahil la, ndax ñi dañoo réer ba pare féeteerlu seen réer gi.
Waaye ba tamit nag ginnaaw ga nag ñu daal di baadoole jëm ci ki nga xam ne mooy seen borom, li suñ borom subhaanahu wa taala di wax naan inna al insana li rabbihi lakanuut wa innahu ala zalika la shahid. Waa kay, wa innahu ala zalika la shahid. Waa kay, innahu shahidun annahu lakanut. La ilaha illallah. Doomu aadama moom mooy seede ci làmmiñam ne moom ku baadoola la jëm ci boroomam, ku baadoola la jëm ci boroomam. Ndax sunu boroom subhaanahu wa taala fi mu jaar ak doomu aadama, waaw, fi mu jaar ak doomu aadama yëpp ba doomu aadama mën a toog taal caméra am, lekk ceebu jënam, naan ndoxam, di ut beneen yàlla bu dul sunu borom subhaanahu wa taala, di gërëm keneen di ko moom ku dul sunu borom subhaanahu wa taala. Loolu nag toroxtaange la, wallahi toroxtaange la. Wante ñii fu ñu yegg ci réer, li wane mbon ak tasawuf ak soreem ak li nga xam ne mooy diine, mooy yéeféeru Màkka yi, bokkaalekat yu njëkk yi. Waa kay, bokkaalekat yu njëkk yi, boo leen laajee kan mooy wàccee taw ci asamaan, ñu ne la yàlla kay wàccee. Boo leen nekk bind asamaan ak suuf, ñu ne la yàlla. Waa kay, wante tey nga gis ñoo xam ne nee nañ yee yaay ñoom ay jullit lañ, ñu ne keneen mooy wàccee taw, mooy tawal seen ay tool, keneen moo leen moom, mooy seen yàlla. Ba pare ñoom ñu jàpp ne nag ñoom ci jullit ñi lañ bokk. Ok, kon di wax joo xam ne la wax ju bon la, wax ju sori li nga xam ne mooy dëgg la, wante waxu ku baadoola, ku réer. Ok, ku réer, réeru doomu adama gi nga xam ne moom ci la doomu adama nekk, loolu lay wane. Wante ak baadoola, wante wane nag ak réew ak ñàkk jom. Ok, réew ak ñàkk jom, loolu lay wane. Wante sunu borom subhaanahu wa taala moom yàkkamtewul, yàkkamtewul kenn. Loolu mooy mbir mi, parce que li gën a bon ci réer mooy yow nga nekk ci réer ba pare di woo nit ñi naan leen ku wax ji rëy ci yow demal tuubi ndax say bàkkaar a bëri. Ñoom ndax bàkkaar mën naa féetee kaw li nga xam ne mooy wutal yàlla ndent, wutal suñu borom subhaanahu wa taala ndent, loo xam ne nit ki bu ko defee suñu borom subhaanahu wa taala nee na yàlla araamal na ci moom li nga xam ne mooy aljana. Faqad xarama allahu alayhi aljanna wa mawaahu naar. Yàlla araamal na ci moom li nga xam mooy safara, donte ne loolu leer na ne kooku këram mooy doon safara, wante suñu borom mu ne wa mawaahu naar wa ma lizalimina min ansar. Te nag ñi nga xam ne ñoom la ñuy jàpp ne ñoom ñooy seen yàlla yi, bu ëllëgee dañ leen di daw, duñ leen woy, duñ leen wuyu, duñ leen wallu. Kon kuy bokkaale yàlla da ngay torox, da ngay suufe, da ngay perte fii ci àdduna, waaye bu ëllëgee da ngay perte. Ok, koo xam ne moom mooy tawal seen ay tool te moom mënta wërsëgal boppam. Koo xam ne moom mooy tawal ay tool, maanaam li ñuy wax mooy xam nga woote woo moom mbir dafa yomb. Bu la neexee nga ne maanaam sama sëriñ moom moo ma jox saxalal samay bët yi, wala moom mooy tawal sama tool bi, wala si ngelawam laay noyyi. Waaw, wax ko moom ci wax ni yomb na. Ok, wante nag ku ko wax da nga wax wax joo xam ne du dëgg. Waaw, xam nga wax ay fen moom yomb na. Ok, loolu mooy mbir mi. Wante bu dee moom kuy tawal ay tool moom nan lay deewee?
Kon nit ki Booy yaakaar da ngay yaakaar ki nga xam ne moo yor dund gu sax dàkk, tey dundal tey rey te moom du dee, te kooku mooy sunu borom subhaanahu wa taala.
Wala suñu borom subhaanahu wa taala wax mu ne wa tawakkal ala hayyi allazi laa yamut. Booy wékku, booy yaakaar, Na nga wékku ci ki nga xam ne mooy dund te du dee.
Kon waa ji li mu wax moom ay duur la, wax joo xam ne dara du ci dëgg. Moo tax alxuraan di wax naan xul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Waaw, nee leen rek nañ indi seen ay preuve. Waaw, bu dee ne ñoom dëggu nañ, waaw, bu dee ne ñoom dëggu nañ, nañ indi seen preuve. Waaw, loolu mooy mbir mi quoi, parce que toog fii di woote woo ay mbir moom dafa yomb, wante tasawuf fii lay yóbbu doomu adama, da koy toroxal, da koy réeral, parce que jëxlu rek moo waral lii, nit ku réeree boroomam. Ok, sunu borom subhaanahu wa taala mu ngi wax ci alquran mu ne xulil alhamdulillah. Waaw, xulil alhamdulillah ndigal la, mu ne na ngeen wax lan alhamdulillah, na ngeen sant seen borom subhaanahu wa taala. Wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Wante ñaanal jàmm jaam yi nga xam ne sunu borom tànn na leen.
Waa kay, suñu borom tànn na ay jaamam. Inna Allaha astafa Adama wa Nuuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alaalamin. Waa kay, suñu borom tànn na Adam, tànn Nuux, wante tànn na ala Ibrahim ak ala Ibrahim ak ala Imran ala alaalamin, ci mbooleem li nga xam ne mooy mindaafoon yi. Kon foofu suñu borom daanaka tudd na yonent yëpp ne tànn na leen. Waa kay, ndax ñi nga xam ne tudd na leen ak seen waa kër, ñoo ñi nga xam ne ñoo meññ yonent yëpp. Ok, kon ñooñu suñu borom tànn na leen. Suñu borom nag mu ne allahu xayrun amma yushrikun. Suñu borom mu ne waaw, ndaxam Yàlla moo gën ci yéen, ndaxam Yàlla moo gën wala yi ngeen di bokkaale. Waaye nit ki fi Yàlla jaar ak moom, comme li ñuy wax léegi, sàkk ko, sàkk ay waajuram, bind ko ci lu dul dara, xalqan baada xalq, ci bind ci ginnaaw bind, melal ko melakaan boo xam ne melokaan bu jéggi dayo la ci rafet. Waa kay, boo xam ne amul lenn looy xool ci bind boobu noonu naan lii fii la waroon a nekk wala fële la waroon nekk. Suñu borom jaaral foofu yëpp doomu aadama, wàccee ko fi ci kaw suuf, préparé kaw suuf ngir moom. Suñu borom subhanahu wa taala tàggatal lépp li nga xam ne nekk na ci kaw suuf doomu aadama bi. Doomu aadama bi xëy di wut moroomam koo xam ne dafay lekk, di naan, di dem wanag, am waajur, doon dund, dee, mu ne léegi kooku noonu mooy yàllaam. Doomu aadama moo baadoo la, mooy li ñuy wax sànq rek. Moom dafay seede nag, day tudd ci làmmiñam di wane ne moom dafa baadoo la, comme waa ji nga xam ne ku réer kii nga xam ne moom moo toog di wax. Waaw, kon suñu borom subhanahu wa taala, li am rek tontu bi mooy ci dëgg-dëgg suñu borom subhanahu wa taala moo gën ci ñun, ndax lim ñu defal amul keneen ku ko mën. Waa kay, bal booy dem di jiiñ xéewalu Yàlla yi keneen, kooku suñu borom subhanahu wa taala moo ko amal ci lu dul dara, moo ko xéewalal. Waaw, kon réer dëgg dëgg dëgg, al jahlu mooy waral nit di jël moroomam di ko def boroomam, wala muy jël ci lenn ci xéewalu boroomam di ko askanalee moroomam. Suñu borom muy laaj, te laaj yi comme ni nga waxee, yéeféer yi moom boo leen ko laajoon dañuy tontu ne Yàlla moo ko def. Waa kay, te keneen ku ko askanalee keneen ku dul Yàlla, buñ la nee haatu burhanakum in kuntum sadiqin, indil say lay, bu dee ne dëggu nga doo indi lay. Waaw, ndaxte daaw taw na. Waaw, léegi kan moo tawal daaw? Ku dee moom xanaa moom maanaam robinet bi sax mënu kaa ubbi. Waaw, koo xam ne robinet bi mënu kaa ubbi ba muy dund, buñ ko ne woon xëyal roose nangami hectare ci benn dëkk sax du ko mën a roose. Roose laa la wax de, nga bàyyi ba mu dee nga ne moom mooy tawal seen ay tool. Loolu lu muy wane? Réer ak baadoo la, ak wax loo xam ne du dëgg, ak gëm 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 goo xam ne ci caaxaan la tegu, ci neen la tegu. Waaw, loolu lay wane. Suñu borom mu ne am man xalaqa samawati wal ard. Waaw, mu ne waaw, kan moo bind asamaan ak suuf? Munoo ne sëñ bi la de, ndax sëñ bi moom fii la fekk asamaan ak suuf, dem bàyyi ko fi. Waaw, kon boo nee mooy tawal seen tool, moo bind asamaan ak suuf, waaw, mooy wàccee taw ci asamaan, xam nga ne li nga wax noonu moom du dëgg. Waaw kay, kon kan moo bind asamaan ak suuf? Tontu bi mooy Yàlla. Wa anzala lakum min as-samaa'i maa, mu wàccee leen ci kaw li nga xam mooy ci asamaan gaw nga xam ne bind na ko, suuf ci jëm ci suuf si nga xam ne moom moo bind asamaan si, bind suuf si, ndox mi di jóge ci asamaan si di wàcc suuf si. Loolu ko ko def, mu ne suñu borom subhaanahu wa taala moo ko def. Kon wa anzala lakum min as-samaa'i maa, mu wàccee ci asamaan ci suuf li nga xam ne mooy ndox. Fa ambatna bihi xadaiqa zaata bahja, mu daal di ci ndox moomu mu daal di ci roose seen ay tool. Kon kii roose tool
Kon suñu borom moo wàccee ci asamaan taw.
Wante boo nee sa sëriñ mooy roose tool, aw rafet, dara du ci dëkk.
àll bi daal di naat, tax
Te boo fi jaaroon ay fan ci ginnaaw gis li nga xam ne moo fi nekk, àll bi daal di wow koŋ, amul lenn li nga xam ne nekk na fa. Kon loolu ki koy def suñu borom la. Ku ko jiiñ keneen ko dul suñu borom, jiiñ nga ko loo xam ne mënu ko, teg nga ko yan nga ko yan boo xam ne maanaam da ngay toroxal, ndax képp ku xam dina xam ne li ngay askanale sa sëriñ bi, sa sëriñ moom mënu ko te defu ko, ndax fii la fekk loolu di am, mu dem loolu continuer di am. Waaw, ki ne woon sama sëriñ mooy fenkuloo jant bi di ko solo. Waaw, comme ki nga xam ne moo doon Dàggasanteeg Ibrahim donte ne gis nga réer koo xam ne dafa bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ngay woote woo jullit, ginnaaw ga nga réer. Man gisuma ku gën a alku ko, ku gën a torox ko, gisuma ko. Ndax lan? Alquran nekk na xibaar gu mujj ci xibaar yi, xibaaru ñi ñuy jiitu woon lépp a ngi ci suñu yoon bu ñu war a jaar, mu ngi ci, lépp a ngi ci. Wante fa ñu war a mujjee, ñi nga xam ne ñoo texe fa ñuy jaar ak ñi nga xam ne texewuñu fa ñu war a mujjee, lépp a ngi ci. Ginnaaw lay yi nag ba mu ñëwee, nit ka dem bokk ak ànd ak ñi nga xam ne ñooy alkuffar wal mushrikun, kooku amul ko gën a perte. Waa kay, ki nga xam ne layuk suñu borom subhanahu wa taala dafa ñëw ci moom leer naññi naññi, ña weddi woon yàlla yëpp suñu borom wan fi ñu jaaroon ba weddi. Ka doon dàggasante ak Ibrahim, ba ko Ibrahim ne sama borom subhanahu wa taala mooy jëlee jant bi fii di ko jëlee fee, dafa wedem, mënatut a wax, xam ne lii de moom mënu ko, bu dee moom day woote wa yàlla mënu ko. Waaw, kuy wax ne sa sëriñ la mooy tawal, waaw, ba mu deewee kay xanaa nag ku daan roose ba dee moom xanaa mënatoo roose nag. Wax dëgg yàlla, bu dee dëgg rek la ñuy àtte woo. Suñu borom mu ne maa kaana lakum an tumbitu shajaraha, mu ne ginnaaw loolu nag yéen jigéen seen ay pepp, suñu borom wàccee li nga xam ne ndox ci kaw suuf. Suñu borom mu ne yéen mënoo leen woon a màggal li nga xam ne moom nga ji. Yow boo jiwee dugub wala nga ji gerte, mën ngaa fexe ba màggal ko. Gis nga gerte googu, pepp boobu ni mu tuutee, nga dugal ko ci biir suuf, ci suuf suñu borom jox ko kàttan mu bëtt biir suuf si. Laa ilaha illallah, nga jël loolu nga ne yow sa sëriñ moo koy def. Moo tax Sénégal réer fii la ferenkulaay, fii te dañuy woote woone fii la xam-xam ferenkulaay, fii la diine ferenkulaay. Li fi nekk ci daara nekkul feneen, li fi jàng alxuraan, te alxuraan jooju noonu chaque jour buñ xëyee di ko weddi, loolu alkaange la. Suñu borom mu ne munoo leen woon a màggal gàncax googu, munoo leen woon a génnee pepp boobu noonu mu doon ab li nga xam mooy fleur génn bëtt kaw suuf si, munoo leen ko woon. Laa ilaha illallah. Suñu borom mu ne a ilahum ma allah, a ilahum ma allah, ndaxam dafa am kuy jàppale yàlla ci lii, ndaxam dafa am beneen yàlla bu dul yàlla bi bind asamaan suuf moom nit ñi, ndaxam dafa am beneen yàlla. Suñu borom mu ne balhum xawmun yaadiluun, mu ne ñoom nag dañoo nekk ñoo xam ne xawmun aw xeet woo xam ne yaadiluun, dañuy jéem a nattale seen borom ak keneen, dañuy jéem a tollale seen borom ak keneen, dañuy jéem a jël benn balance teg fii seen borom, jël seen waay teg ko fee nag, ba pare ne seen waay jooju moom moo gën a diis. Laa ilaha illallah, moom moo gën a yelloo ñu daal di koy jaam, moom mooy yàlla, mooy seen yàlla ñoom. Kon réer fii la yem. Ok, kon ayaat yi nii suñu borom mu ngi ciy wax ci lu bari ci li nga xam ne mooy ñi nga xam ne dañoo réer, mu leen di tontu. Waaleykum. Kon suñu borom mu ngi ci tontu ñi nga xam ne ñooy wutal yàlla ndend, wante di leen indil misaal yoo xam ne maanaam kenn ci ñi jiiñ yàlla mënu ko. Wante suñu borom ba muy jeexal ayaat yi dafa ne xul haatu burhanakum in kuntum sadiqin, daf ne indi leen seen ay lay. Ci aaya bu mujj bi daf ne amman yabda'ul xalqa summa yu'iidu, wa mu ne waaw, kan mooy tàmbale li nga xam ne mooy mbind? Waa kay, loo xam ne amul woon mu daal di koy bind, comme doomu aadama amul woon, ginnaaw ga suñu borom bind doomu aadama, bindaat ay yeneen yeneen yeneeni doomu aadama. Loolu kan moo koy def? Loolu suñu borom mu ne tontu bi mooy yàlla moo koy def. Waa kay, mu ne wa man yarzuqukum min as-samaa'i wal ard, mu ne waaw, kan moo leen di wërsëgal ci asamaan ak suuf? Wallaay loolu yàlla koy def. Suñu borom mu ne a ilahum ma allah, mu ne waaw, ndaxam dafa am moroomu yàlla, dafa am ndendu yàlla? Wallaay yàlla kenn kese la, te li muy def kenn du ko ci fekk. Waaw, daf ciy wéet, moo tax ñu war kaa wéetal, dafa wéet ci ay jëfam, ñu war kaa wéetal suñuy jëf, wante wéetal ko ci li nga xam mooy ay turam ak ay melokaanam. Wante tasawuf dafay alak doomu aadama, day tax day dem yóbbee la ba yow, comme niñ ko waxee, doo xàmmee sa borom ak sa morom. Suñ borom ba muy jeexal mu ne xul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kon képp koo xam ne jiñ nga keneen yàlla, yow fenkat bu mag nga, ndax mënoo indi lay ci lii, kenn mënul indi lay ci lii nii, ci ne sëriñam mooy def nangam, wala yàlla bi mu wutal boppam, Walis boromam bi nga xam ne moo ko moom dëgg-dëgg, mooy def lenn ci li nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala da koy def. Kenn mënu ko, kenn du ci fekk suñu borom. Moo tax suñu borom dañ kaa war a jaamu, wéetal ko, wante sant ko ci li nga xam mooy ay xéewalam. Loolu rek moo war suñu digganteeg moom.